Bu ndaw def buzz à 17 ans, comme ni mu koy waxee rek, 18 ans nekk millionnaire, xale bu ndaw. Donc tey loolu su xasee ba am, dañ siy sant Yàlla, ñu xam ne Yàlla moo ko teg ci yoon bi, mu boole ko borom kër bu am tur tamit. Li ñu war a def rek mooy ñu koy ñaanal, ñu ñaanal leen mandu tamit si lu bari, parce que loolu tamit c'est important. Voyez, donc tey am nañ contentement bu rafet bu baax ñëw tey ci bés bi, parce que bés bu màgg la, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Xale la, mu ngi doog a dugg ci néegu sëy, yan kàddu nga ko mën a dénk?
Waaw, leen rek laa koy wax mooy mu tegu ci tànk yi ko yaayam teg, parce que yaayam da kaa yar. Man loolu xam naa si dara. Aïssatou, nit ñi mun nañu wax, mais dafa jàng alxuraan, dafa respecté doomu aadama, am yar. Man xam naa ne Aïssatou, am naa ci yaakaar fu mu nekk mun na fa sëy. Donc ci nu ma ko xamee, leen rek laa koy wax, tànk yi nga xamante ne si la ko yaayam teg, parce que yaayam dafa nekk koo xamante ne badinewul ci éducation. Même tournage suñu nekk fu mu tourné, su waree ñibbi da koy woo: "Allo, fan nga nekk?" Donc da koy surveiller bu baax, teg ko ci yoon. Donc am na yar bu baax. Donc tey leen rek lañ koy wax, mu topp ci tànk yi ko yaayam teg, incha Allah duñ si am dara lu metti.
Mais Pod, vu que yow yaay papa xale bi, est-ce que miin nga Moustapha?
Waaw, bon, Moustapha nag jotuñu miinante. On s'est vu, je pense que une fois, non, deux fois, mooy jour ba ñu gagné CAN bi ba mu ñibbisee noonu, on s'est vu. Ak tamit si mariage yu Marie-Louise bi, on s'est vu foofu noonu tamit, on a pris des photos. Mu nekk koo xamante ne tamit dafa nekk, dama naan timide, mais dafa nekk nitu kersa. Moo taxit man ñoom ñaar seen union dama si kontaan, am si yaakaar, parce que ñoom ñaar ñëpp ñu baax lañ vraiment. Donc j'ai discuté avec Aïssatou quoi. Waaw, yëgoon naa ko. Waaw, non, yëgoon naa ko, non, yëgoon naa ko, parce que Aïssatou, Yàlla def na dafay waxtaan ak man ci lu bari. Donc yëgoon naa ko, du ma ne yëgu ma ko, yëgoon naa ko, mais.
Annoncé ni dafay génne Moustapha la.
Non, moom ci lépp lu muy doon, lépp lu muy dugg, daf ma ciy wax, daf si waxtaan ak man. Donc moom si waxtaan ak man, dama koy wax rek comme ni ma koy yàgg conseiller. Xam nga loo xamante ne entre man ak moom la quoi, mais conseil laa koy jox yoo xamante ne moom daf si tegu quoi, moo taxit quoi.
Tey jii, d'accord, tey jii relation ak Bamba Dieng, ñu bëri moom lañ doon njëkk a xalaat, ndax yow mën nga firndeel comme sa confidente la ne ñoom ñaar jotoon nañ am benn relation?
Bon, foofu mënu ma si dugg. En fait man lenn rek laay wax. Tey jii nii Yàlla dogal na digganteem ak Moustapha Nam, loolu moo am instant yi nii, c'est sa femme. Lépp loo wax rek mën na nekk leneen. Instant yi nii fu mu toll nii, je pense que ñoom ñaar la ñu war a ñaanal seen diggante ba pare, ñu wax Sénégalais yi ñu moytu des fois di avancer wu ci lenn loo xamante ne wóoruñu. Des fois xam nga rek dañuy dugg si yenn détails yoo xamante ne maîtriser wuñ ko. Donc surtout man, ce que je leur demande mooy lépp lu am nañ si teey mandu quoi. Lii mooy dëgg, sëy bii nii mooy dëgg, donc nañ jàpp loolu. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Ni instant yi takk nañ, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Léegi yooyu noonu yëpp après dinañ ko fàtte.
Alors mu nekk xale war a dugg si néegu sëy, yow ngay magam, donc lan nga koy xelal, conseil?
Waaw, bon, fu mu nekk nii ñun dañuy jouer rôle papa, yaay, mag, lépp daal xam nga, parce que suñu yaay, Yàlla dafa def li mu gënoon bëgg mooy fekkee bis bi, Yàlla def fekk ko fi. Bon, ñun wax nañ ak moom, nee nañ ko na jàpp sëyam daal, xam nga, ba mu def lenn loo xamante ne jëkkëram digalu ko ko, xam nga, lépp lu mu ko sant mu def ko, lu mu ko teree mu bàyyi ko. Incha Allah papaam ñaanal ko bu baax, sëy bi barke.
Nan ngeen dundee mariage bi sans seen yaay?
Waaw, métti na, métti na, parce que moom li mu gënoon bëgg si àddunaam mooy fekkee mariage doomam. Yàlla def na fekkewu ko, mooy li gën si moom. Bon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, xam nga, ñu ñaanal ko aussi barkeem topp doomam daal si sëyam.
Sa goro miin nga ko, miin nga ko?
Bon, miinu ma ko bu baax nag. Jot nañ wax téléphone, jot na fi ñëw, mais xam naa dinañ gën a déggante incha Allah.
Mais waa ji dafa mel ni dafa def.
Ñoom ñaar yàgguñu, moo tax miinoo ko.
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla, da ngeen di bàyyi ba Aïssatou ñëw, dina leen si tontu incha Allah.
Yow yaay gorom.
Waaw, may gorom, waaw.
Teewal Aïssatou tey.
Waaw, may gorom, maa ko teewal, mais am na yenn yoo xamante ne moom moo leen ko mën a wax, parce que moom moo ko dund ak moom. Waaw, bu ñëwee incha Allah, boo leen ko laajee dina leen tontu.
Lan ngay wax sa goro en fait?
Waaw, di ko wax ne jox nañ ko xale boo xamante ne yar nañ ko fi ñu ko war a yaree, yaayam jur ko fi mu ko war a juree. Xam nga, di ko wax ne nañ téye xale bi rek, parce que xale la, li ko dese bëri na. Di leen ñaanal daal ñu épanouir si seen ménage ñoom ñaar.
Barkel sëy beeg, waaw. Mën nañu am lu si wax, waaw.
Diggante ak xale bu jigéen bi également, balaa mariage bi ñëw, ndax jotoon nga ko yàgg yëg wala?
Waaw, man yow jotoon naa ko yàgg yëg.
Ñaata temps?
Xaw na yàgg de.
Relation bi yàgg na doon.
Yàgg na kañ. C'est que waaw, war na wala mu des tuuti rek.
Donc période Coupe d'Afrique bi?
Non, avant boobu. Non, waaw.
Mais ni mu juree coow mi ñu di wax jékki-jékki génne ay.
Coow bi moom xam na star la moo tax. Waaw. Loolu rek moo tax coow bi bëri, mais du dara.
Mais ñenn ñi dafa am benn xaritam wala sax benn copine mu doon génne ñu si tudd ay trahison bi, loolu nga si tontu?
Waaw, loolu moom.
Am na wala amul?
Waaw, amoon na, mais gëmoo ne Yàlla lu mu tudd la quoi, gëmoo ne ay trahison la rek. Xam nga Yàlla lu mu tudd la rek, kooku dem suñu xarit la woon te kii dem suñu jabar la léegi. Lu rafet rek lañ ci mën a wax, waaw.
Mais relation boobu ban moment la arrêté?
Non, moment mu arrêté ma wax dëgg Yàlla xaw ma ko, waaw. Non, xaw ma ko tamit de, waaw.
D'accord, lan ngay conseil sa jabar?
Sama jabar xanaa fii yaay Moustapha Naam jaar mu jaar fu ko raw, toog sëy, borom mi may leen jabar yu, waaw, njaboot yu marqué, barke Serigne Touba, loolu la ngeen koy ñaanal, waaw, nice.